Génn du waa APR kese de, Sénégalais yëpp a génn pour accueillir ko. Mu nekk suñu ndam, nekk ndamu Afrique, ndax candidat wu Afrique la nag.
Tey ndax amoo leen woon jafe-jafe ngir ñëw accueillir?
Waaw, metti woon na, ndax ñun ñoo ngi jógee ba Thiès. Dafa metti, tali bi kenn amul foo aw, nit ñi dañu obligé ñu wàcc ci pont Yoff bi la ñu wàcc. Ñun dañu dox ba egsi, mais jaral nañu ko. Ñu taxaw 11 heures ba 17 heures, dañoo taxaw, jaral nañu ko, ndax xam nañu Macky Sall, teraanga ji mu def Sénégal ak xeetu baax baax yi mu def Sénégal ak fi mu fekkoon Sénégal ak fi mu ko yóbbu, ñun gis nañ lool. Looloo waral tey fu mu ñu woo, muy guddi muy bëccëg, ci lu mu ñu woo dañuy dem, ndax jaral nañu ko. Nit ku baax la, muy nitu Yàlla, di nitu diine, am yërmande ci askanam. Bam fi nekkee, lu baax lu ne, lu ma gis lu ne à l'étranger, indi na ko fii ci réew mi. Looloo waral lii tey.
Tey Diomaye accueil bi mu ko accueillir nii, war a toog saafonteeg moom, gannaaw yëgoon nga coow li fi amoon ak lépp, tey loolu noonu ñi koy critiqué, ban message nga leen?
Waaw, président Bassirou Diomaye Faye, rôle am rek la def en tant que chef de l'État. Rôle am la def, ndax Macky Sall doomu Sénégal la nag, te am na droit dugg Sénégal nu mu ko neexee, ndax defu fi délit, defu fi dara. Am na droit dugg Sénégal heure bu ko neexee, rawatina nag bi mu nekkee candidat pour wut poste secrétaire Nations Unies. Kon bu ko Diomaye Faye recevoir, def na lu war, defal na ko Sénégalais yëpp. Dëgg la nag, politique ak coow moo ànd, mais bu demee ba ci biir, mu xam ne ginnaaw ay jàmm ba pare, mu xam ne Afrique moo soxla Macky Sall, Afrique la ñuy gis ci moom. Bu ko recevoir, ñun duñu def lu dul remercier ko ba pare rafetlu ko, di wax ne Sénégal lii la rek, ñun lii lañ xam, teraanga rek, pays de la teraanga bi ñuy wax, tey jii la ko, tey jii lañ ko gën a firndeel. Merci beaucoup.
Bu gënoon leer. Voilà, aca mbokk yi, kon dañuy rek daal di woy. Xam ngeen ne nag le président Macky Sall moom mu ngi waaj a génnaat noonu, moom mi nga xam ne nag moo fi nekkoon président ci at yi ñu génn. Le président Macky Sall, gannaaw entretien bi am solo bi nga xam ne nii mu ngi ko doon amal ak le président Bassirou Diomaye Faye, comme ni ñu seenee noonu fooy oto yi ci ginnaaw, mu ngi ñëw, moom mi nga xam ne moo di Macky Sall, nekk candidat bu Afrique foofee ak secrétariat bu Nations Unies. Mu nekk nag ñëw boo xam ne nii daal dinay tooy ci xolu Sénégalais yi. Gis ngeen accueil bi nga xam ne nii moom lañ ko daal di accueillir tey ji, accueil bu très Puus leen balaa ñu leen di dóor. Mu ngi génnaat. Voilà, mu ngi noonu. Bon, suñu son baax na kon. Voilà, mu ngi noonu, yéen a ngi gis tey nag. Soxna si. Sénégal ni ñu ko accueillir moom Macky Sall nekk tey ji nga xam ne nii daañu dellu siwaat ci réew mi gannaaw ay 2 at mu nekk loo xam ne nii gëj na fi. Non, mu ngi ñëw, mu ngi ñëw.
C'est incroyable.
Mais daa mel ni ñëw na de, wala test micro, est-ce que ñëw na? Test 1 2 3, test, test micro 1 2 3. Filmé bul def. Ah, nii laa koy téye noonu. Non, baax, non, baax na parce que moom mooy gën sax. Am sa téléphone. Voilà, acha mbokk yi, comme nag ni ngeen ko gisee, xam naa dañuy woy tamit toppalaat leen convoi bi nga xam ne ni ànd na ak le président Macky Sall, demaat ak moom comme niñ ko jëlee woon foofee ci aéroport, gungewaat ko rek ba daanaka aéroport Léopold Sédar Senghor, ba mu jëlaat volam dem nag foofee nga xam ne ni moo di ca Banjul la jëm, moo di ca Gambie. Comme nag ni ngeen ko gisee file, d'ailleurs image yi ci boppam depuis ce matin ñoom ñooy waxal seen bopp. Gis ngeen ko bu baax a baax tamit ak sénégalais yi nu ñu rek ñëwee wuyu si ki nga xam ne ni moo di le président Macky Sall mi nga xam ne daal dinay am, daal dinay Sekk waxtaan, taxawal, taxawal, daal dinay Sekk waxtaan ak ki nga sama daal dinay Sekk.